Mbokk yi, ñoo ngi ak ñaari jëwriñ ci daayira Daaru Tanzil bi. Kenn ki féete Guy Mbind di soxna Bintu Jum, di présidente daayira ndaw ñi nga xam ne ñoo féete Guy Mbind, ak soxna Soda Diagne féete fii ci Daaru Tanzil, waaye bokk ci ñi nga xam ne ñooy xidma ci daayira bi, féete fii ci waañ wi. Ñoom ñaar dañuy jox rek ñu wax ni ñu gisee liggéeyu ndaw ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal di liggéey, ak soññe yi nga xam ne dañ koy jëmale ci ndaw ñooñu noonu, ak sant yi ñuy jëme ci ñoom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit, mbokki taalibe bi, ñu leen di ziyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg monsieur Abdou Aziz Moustapha, suñu borom yàggal ko fi te may ko wér, may ko kàttan, may ko tal, may ko fekke, dem ànd koog mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo aju ci jëmbi borom Tanzil. Suñu borom kàttanal leen, aar leen, sàmm leen ba lépp li ñu yéene ci jëmmi Cheikh Abdou Aziz Moustapha suñu borom mottali ko ba mu kawe njort lool ak sëñ Baara. Di ziyaare sama mbokku jëwriñ mi ma dendal muy soxna Soda Diagne, dem féete fii ci Tanzil, doon fi jëwriñ ak jëwriñ mu jaw ñu bokkal jëmmi taxawaay bi. Di am mbégte bu baax ci njaboot geet ci taxawaay bi nga xam ne def nañ ko ci jëmmi màggalu Daaru Tanzil gi tam doon digal ci ñun. Te li dàqati da ëpp solo mooy jëf lu ànd ak ndigal. Jëf lu baax am na solo, waaye rawatina jëf lu ànd ak ndigal. Te tey daa mel ne dañoo boole ñaar yëpp, ndax ndigal la suñu sëriñ digal ñu ko ba pare, ku ne kenn ku ñu sikk sàkku ne jëf lu baax la. Kon nag yàlla nañ ko yàgg a jëf te yàgg a am ndam te yàgg a am kàttan goo xam ne saa su ne rek ñu koy def niin ko bëggee, barke borom Tanzil. Di jaajëfal mboolem bànqaas yoo xam ne aju nga ci commission organisation ak commission culturelle ak commission sociale, muy ñetti commission yoo xam ne moo taxawal lëkkale njaboot gi. Kenn ku ne am nga loo ca yor ñu jox la ko nga cay xidmaal jëmmi borom Tanzil. Na nga ca taxawee nag ak la nga ca yor ëmpuñu. Taxawaay bi nag rafet na rafet goo xam ne wax dëgg yàlla kawe nañu lool, wax dëgg yàlla, ndax def nañ ko yéene, defee nañ ko bëgg, defee nañ ko xér ci sëñ bi, te loolu rek ñu mën a jëriñ. Kon nag dañ leen koy seere, ndax waaw góor moom yomb na, waaye nag ku defu daraat mën nga ko bañ a dégg, te waaw góor it nag day waaw góor it day yokk ngóora. Kon nag li naan moom paaka lu mu ñëw ñëw moom daas ko wàññiw dara. Ay jàmbaar dëgg ngeen, waaye nag dañuy gën a soññiwaat murit daa war di jëf te bañ a geesu, bañ a xool jëfam da koy indil ak taxaw, te murit wër te mën a taxaw. Te njaboot gii damay ñaan suñu borom gën ñoo taw feexal ñuy jëf di bañ a geesu, di jëf di fàttali ñu jëf, di gën a xool li ne suñu kanam. Bu dee waajur yi nga xam ne ñoo ci jàpp ñoom it wax dëgg ba liñ bëgg ci njaboot gi mën nañ, alhamdulilah, ñu ngi sant yàlla bu baax. Ñoom it ci seen taxawaay la, ndax nag mënoon nañoo demee neneen noo xam ne bu leen soxlaa mu xaw a jafe, waaye wax dëgg yàlla sant nañ bu baax ci côté boobu ci waajur yi, taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci njaboot gi, di ànd ak ñoom di liggéeyal borom Tanzil. Bu jàppandee rek mën nañ ne ñoom it dañ cee bay seen waar, waaye ñoom it xam nañ ne am murit moomu ci jëmmam dara ba mu jébbalee boppam. Gis-gis boobu ku ko am rek saa bu ñu jógee rek da ngaa war a jóg yaak yow ak sag njaboot. Kon nag suñu borom dimbale nañu ba loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax, dañuy ñaan mu yokk. Di jaajëfal tamit mbokki taalibe yi dëkkee fii Tanzil, da féete ci daayira jëwriñ Alaaj Joxumpa ak daayira ajuma bi soxna Sooda mii nekk. Wax dëgg yàlla ñoom it ñi ngi ànd di liggéey, macha allah, lépp rafet, dara ñaawut. Na ku xool njaboot gi ni ñuy àndee di ko àndee di liggéey, xam ne ñu yéenante jàmm leen, ñu soppante, ñu bëggante leen. Waaye nag yàlla def ñu bokk lu mënut a séddoo, kon lii rek a ñu jik. Kon nag alhamdulilah, dañu sant yàlla bu baax ban ko xamee da nekk ca. Di jaajëfal ndaw ñi bu baax, muy ndawi Guy Mbind, ndawi Daaru Tanzil, ndawi Jumaara, fu ndaw nekk rek day jóg ngir jëmmi bis bi rek, ñu ngi lay jaajëfal, da am ci yow mbégte bu baax, da xam ne lépp rafet, ñi xam ak ñi xamee wut lépp rafet, wóor na yàlla am nañ ci mbégte bu baax a baax, ndax doxin wi daa yombut, dafa yombut. Kon nag bu ñu ko suñu borom taw feexee rek nan wax alhamdulilah rabbil alamin, sant yàlla bu baax, di santaat bu baax, di ñaanal sëriñ bu baax mu yàgg fi di wér, di gën a ñaaxaat ndaw ñi rek. Taxawaay bu nu mën di am doyut, taxawaay bu nu mën di am doyut, ndax sëñ bee fi nekk, suñ lépp nag yàlla nay doon sëñ bi, suñ dara yàlla mu génn sëñ bi ci barke bam Tanzil. Ñu ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di santaat bu baax, di sant, di nuyu Cheikh Abdou Aziz Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndaxte ku ñeme da laa dee, te fu ñu yegg rek moo ñu fa yeggale. Yàlla na ko saa borom bi guddal fanam ba mu dund 100 at sut maam aw fan ak baayam ci barke Cheikh Abdou Aziz Mbacké. Di santaat Yàlla rek, di wax ne kàddu gi genn la, comme ça ni ko soxna Bintu waxee rek, daanaka su waxee ba pare rek jur may wax, ndax guy mbind amul, Tanzil amul, fenn amul, sëriñ bi rek moo am. Te Yàlla dafa dogal mënuñu koo séddoo, tan am nag koo xam ne si doy na sëkk référence. Lu ñuy xool rek ba lu ñuy wër, suñ ko xoolee ci moom gis ko ci jikko ju rafet. Ñu ngi ñaan suñu diggante moom Yàlla ba ci seytaan am yoon. Yàlla nañu Yàlla gën a dàgg ba suñu xol gën a jeex tàkk ci moom, ndax xooluñu fenn, gisuñu fenn, doy nañu lépp nag, mënal nañu fii, mënal ñu fan jëm. Yàlla nañu ko Yàlla fay, guddal fanam ci barke Sëriñ Tuubaa. Di sant nag ndaw ñi bu baax a baax, ndaxte ndaw ñi amuñu seen fay, te bu ne ñoo sant ndaw ñi sax dañuy jiital way jur yi, ndaxte lu mën di doon ñooma, ndaxte ki la jiitu cim néeg moo la mën a wax fi lam bi féete, te mag ñi ñooñu teete nampatal ci sëñ bi, ndax suñ ban juddoo bu ñu jëmoon ci leneen kon mën naa dem ba kon du xëy na nii ñu ko bëggee duñ ko amee. Kon ñu ngi santaat waaye juri bu wér a wér, di leen ñaanal saa borom bi yàggal leen fi ñu gën a gunge sëñ ba ci kanam a kanam a kanam, te fa ñuy séenu yàlla nañ fa àgg fu ko paase. Ndaxte nag ndaw ñi lu gone tuut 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 xam nga la la war ba nga xëyee yaa nga ci. Loolu moom ñu ngi koy rafet di ko seedal ci kanamu sëñ bi, di ko wax yàlla nañ fi taxawaay bi gën a yàgg, Yàlla gën a am, gën ñoo jàppale ci li ñuy def, ndaxte kenn ku ne boo xëyee la la war xam nga ko te yaa nga ci. Kon daal ñu ngi dellu santaat Yàlla bu baax, di sant ndaw ñi, di wax nan gën a góorgóorlu, luñ jëf nan ko xeeb, mel ne defagun dara, ndaxte li ci kanam moo ëpp fuuf. Yàlla nañ saa borom bi àggale ba nag taxawaay bi gën a yàgg, gën a rafet. Waaye daal ñu ngi ñaanal ñëpp, guy mbind Tanzil ak fu mu mën di doon rek, ñu ngi ñaanal ñëpp, ndax lépp rafet na, ndax lépp ñoo ko bokk, ndax boo ñëwee fii xàmmee woo kenn ak kenn, kon loola dafa doy sëkk. Ñun daal sunu xol sedd na, sunu xel dal na, Yàlla nañ ko màggal ay ati at, ñu yeggale sunu sago ci barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Ñu ngi ñaanal Cheikh Abdou Aziz Mbàkke, Yàlla na ko saa borom bi bàyyil te ba ca kanam a kanam a kanam, ba fan ko bëgg a jëmale saa borom bi àggale fi. Ñu ngi jéggalu bu wér a wér nag, danoo mënewu ci kàddu, lu ci jub rek ñu xam ne sant ko sunu borom, lu ci dënk ñu xam ne bëggewuñ ko noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.